Ndax nag tubaarkàlla kin mu tax a jóg bu ñu wooyee ñu wuy su ko. Ndax nag ku ne xam ne Babacar Ba muy doomi Xombol, ñu jox ko Xombol it te yàqu ko. Biñ koy jox Xombol nag booba yorul woon parti, ñu topp ci ginnaawam. Kon tey bu demee ba yor parti woote soxla dëkk bi, waa dëkk bi ni ngeen teewee tey rafet na. Di leen xamal ni tubaarkàlla lii duñu ko ne guléet. Man suukaru koor sax laa déggoon. Tey bi ma gisee waa Xombol yépp ñëw teew fi laa doog a xam ni tubaarkàlla problème mu parti la. Ñu di ci sant Yàlla di julli ci yonent bi, ndax parti bi du lu bees. Tey bu ñu delluwaatee di ko jëmmal, tubaarkàlla defe naa ni day gën a am jëmm rek, tànki kanam lay am waaye du am tànki ginnaaw. Ñuy ñaan li ci Babacar di mébét bëgg ko ànd ak Xombol, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Te bu yeggee Yàlla na ci gis boppam, Xombol gis ci boppam. Tubaarkàlla macha allah, mësul dem bàyyi ñu, lekkul bàyyi ñu. Li Adama Ndiaye wax léegi, kontaan naa ci waxu Adama, ndax nag tubaarkàlla macha allah tey bu nee Adama Babacar génnu ci. Waaye it sooy ànda wala ngay fal falal koo xam ne nii boo mbooloo toogee lu baax la nga ko defal mu wax ko. Adama maa ngi lay gërëm ci loolu. Di ñaan Babacar yal na Yàlla gën a jëmmal parti bi, musal ñu ci lépp luy yàq, jàppale la. Waaw tubaarkàlla daal foofu laay daaneele samay kàddu.
Ginnaaw ba nag ma nuyu Babacar mi di ko remercier bu baax a baax, comme ni nga xam ne moom la ko Fatou Mbouba waxee léegi rek, ñi ma jiitu wax ko, defe naa leneen lu ñu ci dolli rek xëy na peut-être laa yaa baax moom, yaa baax moom mënu passé ba passé loolu. Babacar ku am kóllëre la, ku baax la, ku baax également ci ay dëkkandoom, te loolu rek moom la ñuy ñaan ci ab jullit. Ndax nekkoon na fii, ma gàttal rek, ci maire bi jiite ko, nekk député maire, nekk fi, li mu fi liggéey ñëpp xam nañ ko. Man du ma noppeek di ko wax parce que toujours dama koy wax. Bi mu fi nekkee liggéey, li mu fi liggéey ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ginnaaw bi nga xamee ne jóge na fee itam, je crois que man cette fameuse phrase bi nga xam ne wax naa damay signé avec réserve di xaar ba xam lan la, ba léegi gisatuma ko. Te loolu amoon na fi. Ban fii jógee defe naa ni fi jógee noonu la, mais Babacar nekk na fii ci mairie bi sans faute. Parce que bu ma ko waxee ak ñi nga xam ne ñoo fi jógee rek nit ñi dinañ ko xam. Jibi Sangare mi itam kenn du moom, ku mat a sant la. Li tax may sant Jibi Sangare, dañoo nekk ci mairie bi mu encadré Babacar encadrement bu baax. Parce que defe naa ni depuis ban fi jógee ba léegi mbirum foncier kenn musu ko ci taxal, te lu leer la. Te man dama ci xam lu bëree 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 bëri. Te ngir Yàlla ak Jibi Sangare mi kenn du moom, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, seytaane ba ñu dox digganteem ak Babacar. Bu ko defee ñu liggéey fi liggéey bu rafet, te defe naa bi mu fi jógee, jóge bu rafet la fi jógee dikk toog fii. Bi ñu demee dem ba lang bi yëngu ba yang bi yëngu ren, bi ñu demee dem ma ne ko Babacar optel, parce que xam nga lan mooy problème politique, cas de conscience la. Nit ki mën nga dikk wax ji bari lool, mais boo duggee boo xalaatee ruq mën a kan di nga xam kan mooy nit ki. Biñ dikkee mën ko optel, te Yàlla def na ba nga xamee ne optel ñu féete fa nu féete, defe naa ne Yàlla jox nañu ndam, Yàlla duñu rusloo mukk. Donc may ñaan ñi nga xam ne àndoon naa ak ñoom, muy waa gox yu bees, monsieur le maire Magay Boy, madame Mbërou Dieng, di Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla saytaane bañ a dox seen diggante ak ñoom ak Ablaye Tine, ba mission bi nga xam ne moom leen Xombol sant ñu def ko ba mu mat, ba def li nga xam ne ñu jég ba boo beneen yoon bu nu laajate ñu jël dëkk bi doxaat seen loxo. Kon nag madame Mbërou, boo demee yóbbante boobu ma di ko jox monsieur le maire, di leen ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay, te lépp loo xam ne leen ko ci dëkk bi ak réussite bi nga xam ne nasar nañ ko ci, Yàlla jàppale leen ci ba loolu lépp ñu séntu Yàlla mu kawe seen jot. Di gërëm jigéen ñi nag, parce que dama ni ci wetu góor goo gis jigéen ma nga ca, te lii defe naa ni at mu ne buñ ko fi wootee di ngeen ñëw taxaw. Xam nga nag benn bi ma leen di wax rek mooy Imam Sall ngi nii toog, Imam Sall ngi nii toog ci mbiri diine ji. Mooy dama ni boo nekkee responsable nekk di jiite, da ngay nangu ñu wax la sëb jëw, parce que lu am importance la. Ab jëw dina tax lu bëri nga surtout gis nga nit ki boo nekkee mag ak leneen loo mën a nekk rek, Da ngay ñaan koo xam ne boo waxee ñu naan waaw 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 rek baaxul. Il faut nga am koo xam ne boo waxee mun la déet, nii laa gisee, nii laa gisee. Gën gi mbindeef sax da daan taxaw di wax, bu waxee ñu ni ko lii nga wax ndax Yàllaa ko wax wala yaa ko, bu nee maa ko, ñu ni ko nañ ci toog waxtaan. Daf ci am solo. Yàlla na Yàlla dimbali concertation boobu ngeen ànd ak moom fu ngeen toll ngeen di ko doxe di ko waxee ci biir population bi. Bu ko defee population bi, je crois que nii comme jigéen ñi ni ñu toogee nii moom lañ toogee na ngeen ni daaw ren ji ñu toog ko nii, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam ba lépp ñu séntu ko ci, Yàlla na ko Yàlla won. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.